Kaay ma wax la ñaari mbir. Adamo, man conseil wu ma kenn ci wàllu man xam la laay conseil, la may xalaat rek laay wax. Mais nit lu muy def ci life am, kenn du ma mës a dégg may tudd nit doomu jàmbur, jamais de la vie. Man du ma ko def. Man du ma tudd nii ma Samba, nii ma Demba, kenn ku nekk, parce que man li may def nii aw ma jotam. Ñaar, du ma tudd nit parce que sama yoon nekkul ci nit li muy def, parce que intéressé wu ma. Donc loolu moom bu yeboo boo tëddee nelawal, parce que man yooyu xalaatu ma ko di wax ci nit wala di wax bu leen, parce que su ma ko defee dama yàq samay wax, parce que nit ñi tey su ma tey ñi doon ñiy wax ci yow ñëpp wala ñiy wax ci ñeneen, teewul ne chaque suba gars yi gën a yokk. Kon loolu yàq sa wax la.
Waaw.
Donc man léegi man am naa jotu.
Ba ñuy wax ci man Mouhamed, maa ngi daan am Instagram 300 personnes. Ban da lay wax Adamo kenn du ko suivre, kenn waru ko suivre, di nit ku baax. Booba 300 personnes laa daan am. Ñu yokk, Yàlla dimbali may dem 500, dem ay 1000, ba tey ay 70 000 di ñëw.
Waaw, ok, Adamo du nit ku baax. Waaye déglu li.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sénégal, lan moo tax ñu yeb yonent bi? Lan moo tax ñu yeb yonent bi? Góor ji.
Ok, parce que fii da nga fay saaga ndey, moo tax ma arrêté ko. Mais Adamo, lu tax ñii tey, Adamo ak ñëpp noo manti mel, tey saa yu ñu tuddee yonent bi rek, ma gis la nga jóg, la ma xoolal?
Waaw, bu ñu tuddee yonent bi, Yàlla ak Mohamed, damay jóg, parce que ñooñu kenn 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 du ñoom. Kilifa diine yi kay, kun fi saaga man maay génn. Adamo réew na, mën nga koo wax, mën na saaga, waaye dafa respecté kilifa diine yi. Doo ma dégg ma saaga kilifa diine, doo ma dégg ma saaga Yàlla, du ma wax ci yonent bi lu ñaaw. Te képp ku ko def, pare naa pour jox la sama bakkan bi. Man bëgguma lii. L'islam moom boo ko laalee rek di ma gis ak tarixa yi. Man problème boobu moom ci man la nekk. Loolu Adamo daa bon nag, leneen la. Mais Yàlla, yonent bi, kilifa diine yi, koo ci laal, moo xam kër Tijaan yi la, moo xam kër murid yi la, moo xam Yàlla la, moo xam yonent bi, Adama pare na pour dal sa kaw, kum mën a doon, képp kum mën a doon. Li yàgg naa koo def, Mouhamed.
Waaw, keroog dama koo gis, wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee vidéo bi aimé naa ko. Saaga yi rek laa ci xaw a kii, mais gis naa ne aimé naa ko. Mais Adamo, tey lépp loo xam ne nii xalaat nga ëllëg, par exemple nga tasanteeg sa nga am, parce que jàpp naa ne xalaat nga am doom ëllëg, sa doom ñu romb ko, ñu ne: "Ah, Mohamed mii de, kii de, kii mooy doomam, waaye Mohamed mii de, doomam bii de saaga rek lay def." Loolu, est-ce que yaa ngi koy xalaat?
Man sama doom bu juddoo, comme sama jabar ji ni ma ko takkee rek, balaa muy màgg wax naa ko sa baay li muy def yépp ak lim fi daan nekke, sa papa lim daan liggéey, ba xam ku mu romb ci mbedd mi, boo waxee sa papa day mel ne yëgu ko, parce que xam na lépp. Sama jabar ji lépp la xam ci man, lépp li may def, lépp nit ñi may dugal photo yi may dugal, ñi may waxal, moo ma koy yónnee sax naan ma loo jotee King Saliou keroog, moo ma ko yónnee, lan ngeen jote yéen ñaar, luy problème bi? Yónnee waat ma beneen ne ma Fatou Ndiaye daa marié, ma ne ko waaw, lépp la xam, lépp. Man damay teg sama doom axe, wax leen seen papa ni mu nekkee ak lan la daan def, mu xam ko avant. Sama jabar ba ma koy takk, dama ko wax lii laay liggéey, lii laay def, lii mooy sama affaire, domaine yi naa fi dëgg ko. Sénégal yi contre nan ma, ñii bëgg nan ma. Wax ko ba mu dugg xool, xoolal boppam, parce que bu ma ko waxul tamit Sénégal dafa mën a fen. Dana di sama jabar jéem a yàq diggante bi, mais balaa caag yow nga wax ko yow yaay kan bala moo dugg ci yow. Moo tax kenn mënul ci moom dara. Mu bon mu baax, moom mën la bëgg, xam na lépp ci man. Sama doom tamit noonu laa koy def. Mouhamed, man sama vie dama koo préparé, maanaam ni may commencé ba may dee, xam naa li may def. Moo tax man neexumaa combat wal, neexumaa xeexal.
Kon yow Adamo, tey boo amee doom, wax comme la nga wax, incha Allahu rabi, la nga wax sa jabar moom, foofu nga ko jaarale wax ko la nga xam ne moom ngay def lépp.
Maay teg sama jabar, maay teg sama doom bu xawee mën a wax tuuti xam-xamee, ubbi YouTube bi naan ko kii kan la, sa baay la. Saaga ndey laa fi nekke woon ak wax lu ñaaw. Ku nekkul ci lu yoon ci yonent bi, ma teg ko fi nangam taan sa ndey. Boo rombee ñu ne la sa baay da daan saaga, nee leen ko moo tey. Nii laa koy waxee: maay sa baay, maa la jur, deret ji ma yore na nekk ci yow. Dégg nga? Mu dégg. Ma ne ko doxal école. Man aw ma temps yow lu may am école, sama doom la di, damaa mën a yilif.
Xam nga.
Xam ngeen parfois woo nit ki di ko poser question, mu waxal la boppam, doo amante loo koy wax. Man moo ma dal na fi mu toll nii, dama ko woon pour di ko poser question, mais moom daf maa mujjee waxal boppam mooy kan. Fi mu toll nii.
Bu gisee sa doom ëllëg, dan naan ko yow yaay bàyyi diw, sa baay saagakat la. Mais bala ñu ko koo wax di ko ko wan, yow nga woo sa doom wan ko ko, wax ko sa baay li mu nekkee woon, mu xam lépp. Àdduna amul solo, garaawul, xam na baay mooy kan. Sama jabar ba ma koy takk, dama koo teg yaayam toog, ma ne ko man influenceur la, damay nekk ci TikTok bi, damay saaga ndey, damay wax lu ñaaw, damay afficher ay nit. Daan naa taf nag ay jigéen di leen dugal parce que da daan wane seen awra yi, mais bàyyi naa ko. Mais leneen li ci des yépp moom maa ngi ci, te ci loolu laa nekk. Bu ma liggéeyul ci lay nekk, ci lay xëy, ci lay gont. Sama jabar xam, ay mbaajiram xam. Yaa ngi dégg? Waaw, sama jabar ñëw ci man léegi, sama jabar moo ma gën a xam lépp. Loo yaakaar ne Adamo da koy def ci internet bi rek, nga foogoon ne boo ko ko waxee mariage bi du am rek, am na ñu ko doon bind ci ay Sénégalais naan ko kii dafa bon, yow xam nga ci ngay dugg, xam na fekk xam na lépp avant ñuy mariage.
Baal ma, baal ma, kaay ma wax leen benn mbir. Wax naa ko fii, tur yi ngeen di bind du ma ko ci laaj dara, sama yoon nekku ci, du ma ko laaj benn turu nit parce que ñëwuma fii pour kaawu kenn wala turu kenn. Waaw, sama live bee laa ko defoon, pare na, du ma ci tudd turu kenn, sama yoon nekku ci turu kenn. Loolu moom na leer. Boo leen bëggee kaa moom dina dem ngeen laaj ko ko ci moom. Tey gis nañ la tey ci benn mbir moo xam ne nii da nga koy waxtaanee parfois. Mooy yow da ngay wax nit ñi bi ñu defee live bi nga defee, bi ñu koor gi commencé ba léegi, su ma juumul, parce que man gis naa sa live lu dul keroog dugg naa ca. Et la ngay wax nit ñi yéegal, saaga leen ndey, wàccee leen waat, koor gi ba tey defa ko wala danga ko wala def nga ko?
Benn yoon laa ko def. Après gars yi ñaan ma ne ma comme que koor gaa ngi jub si, nan aj loolu bàyyi ba ci kanam, nga nekk ci match yi. Après su dib début koor bi ñu def ay don, affaire yooyu, may ay ndogu, jox gars yi tuuti kii ak yooyu. Léegi ma ne ok, amul problème, ci leen ko gën a ajee noonu, parce que tamit koor gi kenn mënta nelaw ba ngoon, xëdd waajo jot ngay dégg ay ñafal sa ndey ak yooyu moom.
Ba pap yow Adamo, yow tamit ah.
Waaw, nel seen so rafetul daal, dañ ko xaw a aj nag, dañ ko aj.
Waaye yow Adamo, sànq ba tey wax naa la nga bàyyi saaga yi ngay saaga. Sa deuxième fois ngi nii nag Adamo. Xawi sutura, par exemple tey man jàpp naa ne wax nit, c'est-à-dire nit kii nii la def, nit kii nii la def, xawi sutura la ci man, ci li ma jàng. Tey loolu nga def yow, xawi sutura boobu nga ne yaa da nga koy def ci nit, mu téye ko nga xam ko. Adamo, mu leer na la yow kooku li muy dund, est-ce que xam nga ko? Ci jamono jooju doo xalaat ba nga koy wax.
Moom tamit du xalaat ba mu koy def.
Mais yow lan mooy sa yoon?
Ah.
Yow loolu moom dundam, lan mooy sa yoon yow?
Am kay bu ko defee ci réseau yi def ko ba tasaare koy, bu ma ci jotee sama yoon a ngi ci. Man ci palaat bi laa nekk rek, déw ma ci vio. Teguma ko Pistolet.
ci réseau yi.
Waaw, teguma ko pistolet, waxuma ko da ngay def lii par force. Non, non, maa ngi Europe. Moom moo war a xalaat ci loolu. Nit da ngay pare, looy def nga xam ko, am sutura ci sa bopp, xam yow yaay kan ak ñi la war a xamal. Du problème. Sutura moom nit a koy may boppam rek. Xaaw yi sutura baaxul. Li may def moom lu bon la, nekkul lu baax. Waaye tamit yow mi nga xam ne yow la ne xaaw yi sa sutura tamit, da nga war a am sutura ci sa bopp avant Adama. Àdduna noonu lay doxee, Mouhamed.
C'est tet tet tet.
Sëy bu tas lu ci yoonu Adama? Am ngeen problème ba nga koy takk, Adama da ko fekk, ba ngay ñaani da nga ko fekk. Soo leen tasee kay na yem seen diggante. Lu génnee tas bi seen famille, si seen yéen, si seen biir. Kon da ngeen a ñàkk fayda, moo tax ngeen bëgg mu dem ci Adama moom nit ñi yëg ko. Pourtant man mii xuloo naa fekk sama jabar ji, xuloo bu metti, am fi lu garaaw lu fi xew a xew. Bu ma la ko xul mënoo koo xam, parce que man du ma indi sama vie ci internet bi, du ma def loolu. Ñàkk fayda rek mënu ko weesu. Adamo daal lu ko waay nit xooñ, gars yi dañuy sukkandiku ci Adamo parce que danoo bañ Adamo wala Adamo neexu leen. Mais ku xam Adamo dëgg-dëgg xam na ne lu waay nit wax Adamo da nga koy tooñ, ndax deful dara. Dew ma kër kenn, dugguma kër kenn. Waaw, sama yoon.
Kon yow Adama, kon Adamo yow loo wax rek.
Man damay toog rek muy ñëw.
Damay toog rek, Sénégal yi di ma woo, Sénégal lay jóge: "Salaamaaleykum, sama jëkkër damaa fase, nangam nangam, dimbali ma. Sama jëkkër nangam, nii la may def, guddi gi du ma nelaw." Man tamit ma defal leen liñ bëgg. Ñoom ñoo moom kaa bi, ñoo ko moom. Borom kaa boo xam ne dafa bëgg nga yóbbu ko ci réseau yi, yow loo ci man?
Mais loolu da nga koy def gratuitement wala dañ la ko ci fay?
Gratuit laa la koy defal, parce que man tamit dama ciy gagné visibilité, nit ñëpp dañu ñëw déglu ma.
Illa c'est-à-dire yow kon nit mën naa ñëw ci yow tey, Adamo, mu dara dal ma, ma ne Adamo demal, sama jabar lii la ma def, ab yow pour nga wax ci.
Def naa ko ba tey, def naa ko ba tey. Am na ku fi ñëwoon bee passé, am na ku ma dugaloon audio, benn vidéo, mu ne sama jëkkër daf maa def la même chose li mu def ndaw si. Waaw, parce que daf ma trahir, daf ma nangam. Bëri na, bëri na de. Dama ne la am na ñu bëri ñuy liggéey ci télé Sénégal yi, nekk TFM, ñi nekk 2S, ñi nekk feneen ak feneen. Bu ma leen suturaalu woon ba tey jii may wax ak yow, àdduna tukki. Loolu ko dafa leer, barke Serigne Babacar Sy.
Te yow Adamo, dafa am benn baat boo wax: man duma indi sama vie ci TikTok bi.
Mukk.
Nga xamal nit kon yow da ngay xamal nit ñi ba pare, jàpp man jàpp nañ ne mën ngaa xamal nit ki ba pare woo ko ne ko: "Ah, man de diw di woo na ma ci dara ci yow, waaye duma ko wax."
Am na ñu ma koy def, waaye ñoom ñi ma jege lay doon. Mais bu fekkee xaw ma la, defuma la dara, damay ñëw rek ne salaamaaleykum. Tey jii boo ma waxee dara ci Waly, maa ngi numéro Waly, dama koy woo wala ma message ko. Te Waly ku ma wax dara ci moom sax, yow moom laay ci yow laay wëlbati ko. Ñooñ samay nit yu baax lañ, bokkul. Waaw, xoola ba gars yi di wax problème mu soxna rek, ñaan waa Adama du ci wax, soxna nangam xam na nangam, li tax du wax ci kii. Sa nit ku baax mu bëgg la, nga bëgg ko, ngeen jaar fu ne, mu nekk sa nit, nga koy sagoo di ko tuutaroo. Bu amee problème da ngaa war a taxaw sax ne problème amul. Man looloo ma war, rôle bi ma waroon ci yooyu yëpp joué naa ko. Man déggoo li ma la wax, man moom Waly problème bu mu am, moo xam moo tooñ, moo xam tooñu, ci côté laay nekk. Wax dëgg Yàlla, dëgg rek la Yàlla bëgg, sama waay la.
Am na benn message boo xam ne dama koo lire, ma dellusiwaat si. Adamo da koo téye otage, muy lu ma jaaxal, ma capturer ko dugal ko. Ñu ngi ko def ci benn vidéo boo xam ne nii yow la ak ki nga xam ne nii muy King Saliou. Loo ci mën a wax?
Non, King sama waay la, King sama xarit la, King amul fu mu ko téye. King musuñoo.
Mais Adamo, yow dafa am benn baat boo wax. Loo wax dëgg la. Loolu nga wax, man lu ma wax dëgg la, ba jaral la nit yëkkati xaalis jox la, nga wax ko ci live ne 1 million la la jox, teewul ne yaa ngi sàmm sama kàddu naa ne man nit ñi buñ dofee ba jox ma, sa baat la, sa wax la. Nit ñi buñ dofee ba jox ma, ñoom la. Waaye ñoom comme ni lañ bëgg ma waxal leen, ma wax leen, waaye la ma waxoon jugewu ma ci. Kon mooy ne sama 1 million dama koy lekk ba pare, waaye du tee ne ma wax leen dëgg ba xam ngeen ko.
Waaw, parce que noonu dëkk bi ñoom ñoo la ko gën a xam, maanaam ñoom xam nañ dëkk bi bu yàgg.
Waaye mais dëgg boobu foofu ñëw ma fa de. Dëgg boobu nga wërbatiku ñi ñëwaat ci live bi nga xam ne ni defoon nga ko, nga ne hey, yow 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 yow.
Waaw.
Nit dana def loolu, c'est-à-dire xaritam ak loo ko mën a xamal ci àdduna, nga jël lañ ko xamal noonu. Benn bi mooy ki nga xam ni muy King Saliou. Nit boo dee xaritam, King Saliou mu wax ne Adamo mooy xaritam. Jàpp naa ne nit war ngaa sàmm sa buñ ko xamee yow yaa tax. Tey nga xamal ci yow.
Non.
Est-ce que tamit lu baax la?
Non, ñoom xam nañ sama comportement. Ñoom xam nañ ne Adama day kambiyaare, day sensé prensa yi, mais Adama ni muy mel noonu ci réellement ci comportement bi vite fait la noonu rek. Maanaam loolu moom mooy kiyam, ndax man du may damay réagir ci saa si, mais au fond du cœur nit ku baax la, te nit ku baax la ci ñoom, te xam nañ fi ma leen teg. Képp kuy dugalanteeg Adama xam nga Adama, ñoom xam.
Nañ sama jikko de, xam nañ man maay kan, xam nañ ni ma mel. Looloo ci am solo.
Kon tempérament bi nga am, jàppoo ne yow kii la ci yow, ni ñu koy wooyee, lu lay handicapé la ci lu bari ci looy def.
Waaw, maanaam lu may arrivé lu bari la nag loolu. Loolu moo loolu.
Te gis naa la ci live am ñu lay woo naan la Adamo, Adamo, te doo bàyyi.
Waaw, par saa yi nag nit woo ma sax ma bàyyi, mais du yomb daal. Léegi nag loolu la Adama war a liggéeyaat tuuti rek, maanaam bu amee ay nitam ñu am problème wala dara, du ñëw di wax ci live wala muy réagir si saa si, te mën a wàcc si suuf, woo leen téléphone, wax ak ñoom rek la ko ci suuf. Loolu la rek, mais dina améliorer léegi, loolu du problème. Mais ñoom xam nañ ko, xam nañ sama jikko, loolu du problème, ñoom xam nañ sama jikko. Mais nag samay gars yi nan samay xarit la.
Adamo, nan nga mën a jàppee nit mu fay la xaalis ba pare nga xawi suturaam ba pare wëlbatiku tee sa waxu bopp? Mooy sa am na ku ma gis sax mu def benn vidéo boo xam ne nii ba ma ko déggee dëgg rek la wax, te yaakaar naa sa xarit la, mën naa ko teg. Non, ci TikTok bi la, ci TikTok bi la. Déglu naa ko tey ci suba. Mais waxu dëggu la wax, wax bu am importance, moo tax lu ci bari ma ne naa ko teg tey.
Kan na ba pare, ndax am na ñoo xam ne kenn du leen may.
Non, man xam naa yow Adamo, sant toogal, xamal ne.
Ça dépend que de toi. Ma ne sa réussite ci yow kese la dépendre, bu ko yaakaar ci kenn.
Non, attends.
Démb en live, Baye Ndiaye dafa fay Adamo 1 million de francs CFA pour mu changer.
Yaa ngi dégg Adamo?
Waaw.
Rumeur yu commencé woon di daw à son sujet, mais bu nekkoon Betty kese ak Betty kese, il s'en fout complètement. La fille Adamo dafa jël cas bi comme ni mu koy defee, loolu c'est pas nouveau, di ci wax, mais ñoom ils ont rien dit. Il y avait des rumeurs qui circulaient sur la fille. Tey sa jabar la, sois un gentleman. Am na rumeur yoo xam ne booy daw yow kese yaa ko mën a laver. Da ngay génn nga défendre sa jabar, même si c'est ton ex-femme, da nga ko war a défendre. Mais comme ay rumeurs commencent qu'il a payé Adamo 1 million en live en direct pour mu changer version. Et auparavant Adamo njëkkoon na def ay vidéo, joxe version bi, expliquer c'est ce qui s'est passé. Adamo lu mu def, encaissé 1 million, voilà, changer version en live, jël nit ñi leen wax leen lu baax ci Baye Ndiaye ak Betty ak famille boobu noonu. Et donc les gens, c'est ce qu'ils ont fait. Bi mu paree, dafa defaat ay vidéo, wax leen ne première version bi, li ma wax yépp mooy dëgg, damaa changer version parce que dañ maa fay. Xanaa du loolu mooy waya di.
Li mu wax ni Adamo dëgg bu wér péng la. Te man li ma ci jaaxal mooy ñoom xam nañ ne ba nga ko defee ba pare, xam nañ ne yow li ngay wax, lu waral nga bëgg sàmm sa kàddu googu te nga waroon bàyyi ci biir ne comme que fay nañ la nga sàmm sa kàddu boobu.
Mais parce que man ay nit ñoo may seetaan, ay golo seetaanul ma. Nit yi may seetaan nag dan ma toppee sama dëgg gi ma nekkee ak sama bëgguma lu yàq sama crédibilité. Mais ñoom, le fait que ñoom ñu bëmax la rek nga yàq sa crédibilité ci noonu, mais loolu du gratuit, du ma ko def gratuit loolu, parce que crédibilité dafa cher.
Kon yow da nga bëgg wax ne sa crédibilité bi moo la gën a junni yoon 1 million. 1 million la fay, fay nga ko pour nga changer rek lan la wax noonu rek nga ne naa ko wax man, parce que seetaan sa live, damaa reetaan bay bëgg dee, envoyé naa la sax message. Damaa reetaan parce que dama dégg nga ne.
Naa ko wax vite fait rek, Betty dafa baax, comme que noonu lañ ko bëggee, ku baax la, ku yaru la, deful dara, Moussa Ndiallo, jigéen ju mën góor la, Baye Ndiaye ku baax la, jeex na. Pare pare nga ci. Nga demaat nag si sa vie normale, expliquer leen ni mu demee carrément, ñu comprendre. Ma ne Sénégalais yi amuñu ne boo, parce que samay waay lan dan may seetaan, loolu moo tax quoi. Man bañ naa ba sonn sax de, mais ki ma lay waxal sama papa boobu bu ma wowuloon.
Fàtte fàtte fàtte. Fàtte.
Problème Mohamed. Waaw. Jigéen ju mën góor.
Adamo, Adamo.